Sajjetina laay lay la laa ku tëgg loolu ñu ne Albourakh Events moo leen indil le choc extraordinaire, le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale.
Waaw booy, yéen yëg leen lu xew.
19 20.
Le 19 20. Wuu, loolu nar na garaaw.
19 20 lu nar a xew.
Si, mais loolu dina garaaw de.
Dafa garaaw de, billaay wallaay. 19 20. Mais le 19 20 garaaw na de.
Cey 19 20.
Non, dafa ëpp. Billaahi.
Albourakh le 19 20.
19 20. Waa Blaise Diagne ñoo ko wax de, pare leen. Mboole.
Lamba ji, lamba ji, daañu ko nettali de. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi, yaa indi le choc des chocs, le choc des titans, le grand rendez-vous arène nationale.
Ay xarit ngeen te ñële wax nañ ko lu ne ci internet bi, récupéré na lu ne, mu xëy xëy rek gis leen ngeen dugganteeg ñooñu nekk ak ñoom. Loolu daal coow foog naa ma.
Waaw, même yow Adamo, ki nga xam ne bi muy bëggee liggéey ak Fatou ak ñàkk yeeg yooyu, woo na la, expliqué la, yow yaa ne ko non, demal jàppale ko parce que soxla na la te gis la foofu sax dina gën a dalal sama xel. Moom wax na ko, kooku wàccoowut ak yow. Bu fekkee ni danga may wax ni demal jàppale ko te gëmoo ko, nee ma bul ko jàppale, ñu xool luñ def. Du loolu. Mais looy waxee ni demal jàppale ko parce que soxna na la, pour après nga retourner loolu di la metti. Et aussi man je lui ai dit une chose: Adamo, nit du tax ma bàyyi nit, te loolu sama loxo ca kaw. Benn nit mooy tax ma bàyyi Fatou, xam nga muy kan? Muy moom ci boppam, mu ni ma ngas ka bàyyi ma, génnal ci sama yëf, ma am fu la nag ba ko. Yow ci sa bopp Adamo, bu ma jàppantee ak yow, mbindeef mënu ci dara. À part yow Adamo, boo ma xoolee nga ni ma ngas ka génnal ci man, ma génn si yow. Parce que fulla boobu am naa ko.
Waaw.
Donc bu ko neexee mu teg lépp lu mu bëgg, amul benn problème, loolu moom la. Waaye man personnellement, sama diggante ak Fatou Ndiaye moom amu ci impact boobu. Et la preuve, MMK xam naa ñeneen ñu mu xam moom, est-ce que dafa tax may gën di jàppante ak ñoom? Gis nga, jàppante Yàlla moo koy def.
Mais yow Sow Poulo nekkuloon sa xarit, sa copine?
Sopp la bu nekk marché, kooku sama xarit la ba léegi, jeewa kooku sama xarit la.
Mais jeewoo moom mi ngi doon duggante MK di wax ak moom te coow amul, histoire amul, dara amul.
Mais problème musul am te Sow la ma xool le 3 bi dafa waroon a ñëw Paris, mu cag marché, daf ma yónnee message félicité ma, daal di masawu la fekk ñëw.
Waaw, te coow amul. Man daal affaire yi wax dëgg Yàlla jàpp ma ci coow. Bu fekkente ne nag laa wax dëgg rek moo neex Yàlla, xaritoo bi ngeen doon woote, yow, MMK, Jibril, Ali, dëgg la ci yéen. Ay nit mënuñu ko yàq, ay jigéen nag xanaa kay ngas ka def ma lu ko mën a yàq.
Mais dañu waxante dëgg te loolu mooy yoon.
Waaw, man moom boo ma defee loo xam ne day yàq suñu relation moom, loolu man ak yow a, mais du ma basé wu ci ay nit pour daggal dëggante man ak yow. Kooku moom dama bëgg mu leer.
Te gis nga Te man xam nga lan laay woowee hypocrisie. Personnellement man bi ma koy te série bi wax na ci série bi.
Waaw.
Wax na ci série bi.
Série bi, waaw.
Waaw, du wax nu mu bokkee ci série bi.
Série bi yaakaar naa wax na ci, waaw.
Non, mais waxul nu mu ci bokkee.
Déedéet.
Ma ni série bi, waa série bi yëpp ñu ngi may dégg. Série bi ba mu daj, ñaari nit ñoo deful casting ci série bi, ñaar. Ñaari nit ñoo bokk ci série bi te defuñ casting. Xam nga yan ñaar la? Muy Ali ak MMK. Parce que bi ñuy def casting bi boobu mu ngi fekk leen ñoom ñaar ñëpp, mu ngi leen fekk Côte d'Ivoire. Mooy période CAN bi.
Waaw.
Am naa sama ñaari xarit, ma ni Papis am naa sama ñaari xarit. Nekk ñu fi, mais dama bëgg bu ñu ñëwee ñu bokk. Yow ki nga xam ne da nga am ak moom problème, mu dugal la ci série bi, nee na loolu passion am la, daf koo bëgg. Man mi ko ci dugal, xanaa maa ko yéene jàmm. MMK bi muy waaj a dem Sénégal, producteur junior bi nga xam ni producteur la Sénégal, bokk na si ñi dëggoon kii bi laay jara la, xaw ma ab xaw ma nu mu tudd.
Laay jara te muy théâtre.
Laay jara tamit théâtre, seen producteur bi junior xam nañ ko ci live bi. Bi muy dem, bi MMK di dem Sénégal, man maa ko booleeg junior ne ko kii def la, dafay producteur la, day teg ay affaire, peut-être lii mën na la intéresser. Ki nga amal problème dina la yéene lool. Dañu waxante dëgg.
Waaw, mais moom tamit nee na jàpp na lu ci bëri réseau yi moo leen daan conseil, di leen wax li ngeen war a def, xam nga. Waaw, loolu la wax ci live bi léegi.
Waaw, algorithme bi mu doon wax, algorithme bi mu doon wax noonu TikTok bi ne moom man maa ko doon wooyee algorithme TikTok. Loolu dëgg la, parce que man dama ko doon wax, ma ne ko MMK yow yaa nekk nit koo xam ne heure boo bëggee yëngal réseau yëngal ko. La preuve mooy tey bëggoon na koo yëngal, yëngal na ko. Ndax bëgg a yëngal TikTok bi, bëgg a yëngal TikTok bi.
Bëgg a yëngal TikTok bi, ah.
Daal yow argument gi yëpp da nga ko woowee ci kuy yëngal daal, kuy ubbi ay kaa affaire yi di kii coow li dem.
Algorithme TikTok bi, bëgg a yëngal TikTok bi moo tax man ma jaar ci live Mohamed, ñu laaj ma benn question ne ma lan moo tax.
Ngaska, taxawal foofu, Ngaska. Ngaska, yem nga MMK, parce que MMK ni nga ko doon waxee, maanaam moom dafa jàpp da nga ne ko yaay professionnel bi, ku bëgg dara ci TikTok bi ci yow lay ñëw, yaa xam ni muy doxee, yaa miin contrat yi, yaa maîtriser job bi, yaa xam ni muy demee. Ndekete yow da nga koy kaañoo naan ko yaay algorithme ci affaire yi.
MMK man maa ko njëkk a wax, MMK man maa ko njëkk a wax jëlal sa mail nga def ko, créer mail nga def ko ci sa kaw TikTok bi pour boo bëggee partenariat, maa ko njëkk a wax.
Ah.
Dama ne la Dama ne la MMK du contrat bu mu mus a liiral kenn, ah, du partenariat bu mu mus a lijjantil kenn, parce que xamul sax fu ñuy lijjantee partenariat, voilà.
man ah kon. Ngaska, ba li ngay wax nag.
Man ci sama bopp, man maa doon wax MMK ne ko yow yaay algorithme TikTok, heure bu la neex nga koy yëngal, parce que heure bu ko neex la koy yëngal. Loolu nag Yàlla may na ko ko, du ma ko bañal. Yàlla may na ko heure bu bëggee yëngal TikTok da koy yëngal. Et bëgg a yëngal TikTok nag moo tax, bëgg a yëngal TikTok moo tax ngay dem defi ji émission boo xam ne si sa carrière la ñu war a wax, si sa parcours. Kan moo dégg fu MMK, est-ce que wax na fu mu jàngee?
Non, man émission bi kay Mouhamed da ko waroon a tuddee Fatou rek ak Ngaska ak Jibril.
Non, dama ni émission bi, dégg ngeen MMK wax fu mu jàngee?
Déedéet.
Dégg ngeen MMK wax parcours scolaire am?
Déedéet.
Dégg ngeen MMK wax ci ay exploit am?
Déedéet.
Dégg ngeen MMK wax ci ay horizon am, ci lan la gis dans le futur?
Déedéet.
2 heures de temps d'émission, Ngaska Fatou Jibril, Ngaska Fatou Jibril, Ngaska Fatou Jibril.
Loolu moom dëgg la, waaw, loolu
Loolu parcours lañ doon wax wala polémique lañ doon lijjanti?
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la moom.
Donc MMK bëgg a yëngal TikTok bi moo tax mu taal live ne gars yi damay def ji émission si kanam te réew mi dina yëngu, ba pare daat ni wax nag bu leen 72 heures kenn. Donc xam na li muy waaj a wax si, ba pare nag dem ci émission ba pour que gars yi di wax naan ay 72 heures, parce que dañ ko 72 heures, mu tëj ay commentaire am, mu ni gars yi foog ñu 72 heures keneen.
72 heures sax ku nekku ci yoon rek dañ koy def, mais tamit nag bu dee ay xarit ngeen di ànd, kee bu waxee fee, ah, kii wax tamit nag, xam nga nag gimiñ gimiñ la, kee mën na wax, kenn ki noppi, bu boobaa ñu ne waaw, kee moo am défaut, ndax ba tey déggu leen mu wax wala waxu.
Ba pare Ba pare, troisième chose, dafa am benn affaire boo xam ne daf ko doon wax te nekkul dëgg.
Waaw.
Mu ni bi mu ñëwee Paris, bi Fatou ñëwee Paris, Fatou moom moo ko doon wax pour ñu gisante, pour ñu waxtaan affaire yooyu.
Waaw.
Seen histoire ak Fatou, man duma ci dugg, loolu moom dama ci musa maandu depuis le début, mais dafa am loo xam ne dama ko fekkee te daf ko wax ma fekkee ko, te loolu nekkul dëgg.
Aca kon non, ba pare dolli na ci ne moom wax dëgg Yàlla Fatou koy wër, ñëw na ci ay xaritam, wër na ñëpp, mu ne ko bëgguma. Moom kay li wax.
Bon, xanaa feneen la jaar, man loolu fekkee
Waaw, bul dugg côté boobu. Waaw, yow ñëwal ci li nga fekke rek.
Voilà, ma ni bi Fatou ñëwee boobu fekk ci Zénith bi, ci dimanche bi ñu ngi waroon tourner, dañoo waroon tourner benn épisode ci série bi, yaa may dégg? Man maa ngi fa, MMK, Jib, non, Jibril, je suis pas sûr, man Fatou, man MMK, Ali mu ngi fa ak Papis réalisateur bi. Si série bi, yéen ñi seetaan série bi, jour boobu la ñu tourné séquence bi ñu tourné man ak MMK si série bi, ma war koo jëli ji gaar, mu daal di mu jugee fële ne nu mu tudd, mu jugee Londres, ma jëlee ko ci gaar bi. Séquence boobu, jour boobu lañ ko tourné. Bi ñu paree si série bi, dañoo bëggoon a introduire benn partie boo xam ni Fatou ak MMK ñoo koy joué si série bi. Loolu lañ bëggoon. Bi ñu ko waxee, man dama nekk ci mauvaise position, muy man dama nekk di manager Fatou, mooy tey lépp lu ñu ko laaj comme partenariat wala contrat daf may laaj sama aval. Mais tey man personnellement, bu ñu ma waxee ma ni déedéet, kon dafay mel ni dafa am damay dugg ci seen diggante moom ak MMK, même si je sais que ni séquence boobu bu ñu ko tourné woon, Fatou ak MMK ñu njëkk leen a gis, dina nekk benn affaire bu grave ci série bi te dina bokk ci liy jaay série bi. Yaa ngi dégg?
Waaw, loolu dëgg la.
Ma woowee fi ñu taxaw, MMK xam nga lu mu wax? Mu ni Papis, man de séquence boobu bañu ma ñu tourné ko, amul aw ma ci problème, mais loolu il faudra que Ngaska waxtaan ak Fatou, parce que Ngaska bu ko waxee Fatou, Fatou dina ko nangu. Ma ni leen bàyyi leen ba Fatou ñëw ngeen laajal ko seen bopp, parce que man bëgguma ñu dugal ma ci seen diggante ñoom ñaar.
Pour bañ a dugg ci coow yi daal.
Fatou moo ñëw ba foofu, kii jël ko, nu mu tudd, Papis jël ko, expliquer ko ne ko dañoo bëgg a tourner benn séquence ci série bi, est-ce que mën nga ñëw ñu tourner yow ak MMK? Xam nga Fatou lu mu tontu foofu?
Waaw.
Wallahi lazim, du ma ko fenal ndax mu ngi seetaan live. Bu ma ko waxee, bu ma ko fenalee, mu génn ne ma Ngaska ndax nii nga mel. Mu ni ma Ngaska, mu ni Papis, série boobu noonu araam ma tourner ko.
Parce que du ma taxaw fuñ may boolewee sama image ak MMK. Mu ni ma, mu ni benn yoon bi ma njëkkee toog ma gis sama yaay di jooy ndax man, mu ni MMK moo ko waral ci ay problème am. Donc bu ma ñëwee di tourné waat ak moom di kaf di reetaan ci ay série, dafay mel ni man respecté wu ma sama yaay te damaa bëgg sama yaay. Te bi mu jooyee MMK moo tax mu jooy. Bi mu waxee loolu nag, Papis ne ah, li mu wax ñi nag kenn mën ci dara. Fatou ne leen fi ñu taxaw, ñu ngi taxaw 26 rue Doudeauville, restaurant Thiapathioli, si digg 18e. Mu ni Papis tourné ak MMK si série bi nii, taxaw fii léegi bus jaar sama kaw wala dem prison moo ma ko
Moo ma ko gënal.
Donc il faut que mu xam ni moom, ndax sànq maa ngi dégg muy wax ci liiwam, am na ñoo xam ni ma àndaat ak Fatou Ndiaye arrangé wu leen.
Waaw, très bien, foofu laa dama koo fàtte woon.
Waaw, il faut que mu xam ni.
Nee na yéen da ngeen di def le tout, ma tuddul seen tur nag, mais boo déggee wax ji di nga xam ne fii yéen da nga fi waxal.
Da ngay xam ne ñun la.
Waaw, nee na. Waxul sax maanaam mu àndaat ak ñoom neexu leen, daf ne non seulement que àndaat ak Fatou Ndiaye neexu leen, du doon seen arrangement, ba pare yéen da ngeen fexe def le tout ba image su Fatou Ndiaye ak image am duñ mas a tase, duñ mas a collé. Le tout loolu ngeen di def. Waaw, loolu la, waaw, loolu la wax.
Léegi kaay ma wax la, kaay ma wax la. Jour bi ñu ñëwee càppaacoli, man mii fexe naa ba ñoom ñu gisee ba ñu filmer ko. Fatou Ndiaye moo ni ma nga supprimer, waxal ñoom Ali ñu supprimer vidéo yi, parce que vidéo yi man bugguma coller sama image ak MMK.
Ah, mais gise nan.
Non, si fi ñu taxawoon, fi ñu doon waxee waxu tournage bi, fa lañ daje. Loolu Fatou ko tontu ci kanamam.
Def nañ vidéo.
Ma ni filmer nañ loolu parce que dañoo bëggoon réconciliation ñu dugal ci réseau yi pour fayoon wax ji amoon.
Waaw.
Moo ni vidéo yooyu na ngeen ko supprimer parce que bugguma coller sama image ak moom. Deuxième chose, Fatou mën na ko seede ci live bi, bu leen neexee mën na demande sax ñu yéegal ko. Musuma sax toog ak moom période boobu di waxtaan ci waxu ay MMK. Xam nga moom wax na ci émission bi mu ni ñoom Ngaska ñu ngi ko doon wax, mais musuñoo def action, maanaam boole def appel boole leen. Mais man bi ci bëggante dafa koo fekkee bay def appel di boole.
Loolu la nag. Man nag wax dëgg Yàlla foofu moom man duma la jox toor, parce que tamit MMK ba muy génn ak Fatou yëgoo.
Waaw.
Seen génn yéen ñaar xamoo. Boo demee nag ban am problème nga ciy wax, loolu naa fekk ndax yow fekkewoo problème fu mu commencé ak
Moo tax ma génn def vidéo, moo tax ma génn vidéo boobu nag neexu ko woon, waaye man maa génn def vidéo et bu doon à refaire suba ma génnaat defaat vidéo. Ma ni sama gars yi, comme ni gars yi comme ça lii bi Bousso Jibril bi ñëpp dañ may envoyé message temps yi Ngaska jubóole leen couple national bi, ba léegi da ngeen gis Ngaska wax ci. Mais man xam naa Bousso, yor numéro téléphone am ba yor numéro yaayam. Bu ma amee lu may wax Bousso, du ma ko woo téléphone wax ko.
Waaw, loolu de c'est logique.
Ma xam këram, yor numéro de téléphone am, ñu nekk chaque jour. Bu ma amee lu may wax Jibril, du ma jël sama téléphone wax ko.
C'est logique.
Moo jar may génn ci réseaux sociaux yi naan Jibril kaay, Bousso kaay? Loolu du bëgg riir ak bëgg buzz. MMK Fatou bi ñu amee problème, la seule chose que j'ai à dire à Fatou mooy loo leen ni lijjanti, lijjanti leen ko ci suuf. Te man maa woo Fatou, ma ni ko ngir Yàlla lenn rek laa lay ñaan. Mu ne ma lan? Ma ni ko bul génnaat ci réseaux sociaux yi di tontu wante. Loolu rafetul.
Waaw, loolu def nga lu rafet.
Ma woo MMK waxaat ko ko. Léegi nag bi ma ñëwee, gars yi gis ma ak Fatou, plus de ay 5000 commentaires, 500 commentaires, ku nekk di bind Ngaska jubóoleel Fatou MMK, Ngaska ndax yow doo xaritu MMK, lu tax ngay ànd ak Fatou, xaritu MMK nga? Ma génn def sama vidéo 3 minutes ne leen bàyyi leen di indi noonoo fu mu amul. Man nekkuma ci clan ay fii ngay bokk wala fii, ñoom ñaar ñëpp samay nit lañ. Et tey nag damay wax benn affaire ci vidéo boobu, ma ni leen MMK dañ doon bokk benn lal di fanaan, musuma wax damay génn ak Fatou Ndiaye, musuma dugal ci relation boobu noonu. Fatou Ndiaye musuma wax waxu MMK, Fatou Ndiaye musuma wax génnam ak MMK. Bu ñu amee problème may naan damay génn ci réseau yi di am lu ma ciy woole, di am lu ma ciy def, naa fekk lay doon ak bëgg buzz, te loolu intéressé wu ma. Donc seen problème ñoom ñaar nañ dem ñu lijjanti ko ci suuf. Ma ni ci vidéo bi li ma leen mën a ñaan rek nag en tant que ay xarit te mën leen ko conseiller mooy woo MMK ne ko seen problème def leen ko ci suuf, woo Fatou ne ko bul génn ci réseau yi, wax leen ci suuf, ngeen wax yéen ñaar ay magum jëmm ngeen. Mais loolu lan moo ci nekk ay lan moo tax mu naan dama am ay problème génnuñ défendre ma? Magum jëmm bu toll ni moom dafa soxla ku ko défendre.
Non, ba pare yow mënatuloo génn sax, yow ni nga mel ak Fatou nii fooy génn di wax. Yow fi mu toll nii, yow moom fi mu toll nii, yow damaa xamul yow fi mu toll loo di waxati ci Fatou.
Voilà, léegi nag dafa am beneen troisième chose. Xam nga des fois dañ naan ànd liggéey, des fois dafay dem ba ine ànd. Waxuma la tey de, démb démb démb, non, barki démb, barki démb